Amuñu ko woon.
Comme ni ngay taxawoo booy yi.
Waaw.
Rôle bi ngay joué ci booy yi, yow amoo woon ku la taxaw foofu.
Su ma ko amoon kenn kon heure bi mooy loolu. Waaw, mais aw ma ko woon, wax dëgg si Yàlla.
Mais sa rôle, ban titre nga yor ci écurie Texas?
Écurie Texas, man maa Man maa bëgg écurie Texas.
Membre staff bi nga bokk. Ndeysaan.
Man maa bëgg làmb.
Waaw, loolu moom xam naa ci dara.
Soo gisee émission bi ma daw génn, ñëw fii toog, ñi ma dëkkal xam nañ ni damaa bëgg làmb.
Ndeysaan.
Ñi may àndal maag seeni mag ñooy ànd.
Ndeysaan.
Booy yi.
Ndeysaan.
Mais ñoom su ma toogee ak ñoom, li leen di jëmale kanam rek, loolu laay wax.
Kese.
Waaw, loolu rek laa leen bëggal. Texas mën naa ni daal sama Texas la.
Sa Texas la.
Waaw.
Par la suite nag arrêté sa carrière, ne nga yow yaay Texas.
Waaw, maay Texas.
Est-ce que encadré yomb na?
Non.
Est-ce que rôle bi ngay joué yomb na? Man personnellement, man moom, man dama ne yombul, parce que mbër rek ak doole, mbër ak compliqué. Des fois nga gis ci booy yu compliqué, mais nga war a nekk ak kii jóge gauche, kii jóge droite, kii jóge devant, kii jóge derrière, ñoom ñëpp nga war a nekk ak ñoom, war leen a mën a gérer, war leen a mën a sol sa xam-xam, war leen a mën a encadrer, yemale leen. Est-ce que c'est évident?
Waaw, parce que ànd ak
Yombul.
Yomb, mais man
Waaw, mais tamit bëgg leen tamit des fois tamit moo la yóbbee coono nag.
Waaw, parce que man làmb li ma xas a ñàkkuloo.
Li mu la xañ.
Avant booy yi la. Li ma làmb xañ avant may am booy yi la. Maanaam làmb mën naa ni sama liggéey moo ko taal.
Mu gën a tardel sa job.
Wallaahi, dama daan jógee géej waay jënd vélo, dawal ba Cambérène 4 heures pour dem entraînement. Sama mag bi may liggéeyandoo, ki ma ñi gën a yokk tax ma découragé wu si bëre, ñooñu si lañ.
Micro bi na jege tuuti.
Waaw, ñooñu si lañ.
Kon daal da nga daan dem entraînement ba Cambérène.
Cambérène. Géej waaye laay dawal vélo ba Cambérène.
Écurie Halpulaar.
Écurie Alpulaar si Baboy. Baboy bi muy bëreeg Yékini deuxième combat bi di ko wër ndomb, maa ngi écurie am.
D'accord, là c'est clair. Léegi ak booy yi, daa Ibou Socé, Ñang Baalo, Pape bu Ndaw, Zoña, ay ñoom Banta Fuladu. Yaa ngi may dégg? Ah.
Ali.
Voilà, Ali ak booy Voilà.
Faye. Waaw, booy.
Booy yëpp déjà nekk ak ñoom, war leen encadrer, ku ci nekk. Ku ci nekk nga war a liggéey ak moom. Nee naa la est-ce que c'est évident? Nga ne ma waaw, mën na nekk.
Waaw.
Mais nan ngay liggéeyee ak ñoom?
Waaw, booy soo gis ma ne am def bëgg na ko, lenn rek laa leen yërëmee mooy ñàkk jàppale.
Ñàkk jàppale. Pourtant booy yu bëri tamit loolu la ñuy jooy de.
Waaw, loolu
Ko ci toogal loolu la lay wax.
Nee naa leen ñoom dàq muñ, su ñu amee 30, cinq ñooy di jàppale. Làmb dafa metti jamono bi. Am bi ñu bëgg làmb boobu, làmb metti wu.
Instant bi dafa compliqué.
Waaw, léegi dafa compliqué parce que ku mel ni ñett combat jaayalul 200 000, promoteur bi pare na si moom.
Dootoo ko tëggal. D'accord.
Tey ku mel ni Ibou Socé, soo ko tëggalee combat jaayalu la bee, pare nga si moom. À cause am nañ kenn ku ñu Yàlla booleel.
Muy kan?
Muy Abdoulahad Ndiaye.
Abdoulahad Ndiaye.
Toppeewuñu intérêt.
Ndeysaan.
Wallaahi, lu leer laa lay wax.
Nit ku nangoo sonn ci làmb.
Ah, kooku day tëggal mbër ba pare mbër yoreel ko.
Waaw, loolu man mii am na ci dossier yoo xam ne jot naa ci.
Ay booy.
Non, man mii am na dossier yoo xam ne jot naa ci. Wax dëgg Yàlla, des fois mu jox mbër combat, mbër mi waaw, xam nga rek tamit.
Parce que làmb nangu naa ni business la. Nangu naa ko.
Sport business la.
Sport business, parce que ku lay tëggal bëgg na si yow dara. Weddiwuma loolu. Te mbër mbooloo. Waaw, mbër moom soo amul mbooloo doo dem. Nangu naa loolu.
Mais fi may dellu si mooy benn Ñang Baalo.
Waaw.
Mën a bëre.
Waaw.
Ñeme entraînement.
Waaw.
Am fit. Kon doyul, il faudra tamit mu am mbooloo.
Waaw.
Bu mënee bëre.
Waaw.
Am fit. Ñeme entraînement doyul.
Maa gis naa mbër yu am mbooloo ci làmb ji. Soo leen boole woon ak Ñang Baalo ci mbedd, mënuñoo daan Ñang Baalo, mais mbooloo bi moom moo leen yóbbu.
Moo leen yóbbu ci beneen niveau.
Waaw, moo leen yóbbu ci beneen Waaw, parce que Ñang Baalo soo xoolee daawaati géej def na deux combats yoo xam ne.
Ba tey day mel ni ñoom ñoo ko raw. Trois combats, trois victoires.
yoo xam ne yëpp da koo tegle daan ko.
Trois combats.
Waaw.
Trois victoires.
Waaw, tegle ko daan ko.
Ci benn saison.
Ci benn saison.
Waaw.
Yombul mbër mu ndaw def ko.
Sans blague.
Te bëriwul.
Ak ñamu daan. Pape Guy gi, Il bu Yoof. Beneen booy bi ay nu mu tuddati bés Bas Bébé Tonnerre.
Waaw.
Ci benn saison.
Léegi nga léegi
Boobu la waroon génne rek rëcc rek rek dem.
Mais kooku ménagère mooy cuune.
Mais dafa mujj gestu.
Mais ménagère bi mooy cuune.
Manager kan?
Ñang Baalo.
Ok.
Matar Ndiaye.
Ok, moo cuune foofu.
Sama doom baay. Waaw, mooy cuune.
Ok.
Parce que mbër mu ndaw soo ko yoree, mu bëri loo ko ci at bi trois combats.
Mu génn ci ak trois victoires.
Te musulaa delloo bee. Musuñoo delloo bee.
Mosul delloo ticket.
Déedéet, booy yi dañuy pare jël seen xaalis joxe ko, jël bee yi lakk ko sax baax na.
Ñoom nañ bëree rek.
Musuñu delloo bee.
Loo leen jox ci ticket ñu jaay ko.
Nee naa la Texas. Mbër yi ma jot a yor. Waxuma sama génération, man ak ñoom jagaak ay dox sa gaat ay ñoom caat.
Mais ñi nga encadré.
Ay ñoom John Sina. Waxuma classe googu de. Daa Ibou Socé, Ñang Baalo, Zo Ñang, Ali Bada Faye, Pape Ndaw, Banta Fulabe. Boo yooyu yëpp musuñu am combat delloo bee. Ñoom suñu amee combat dañuy dajale pour xaalisu bee. Parce que bañ nañ, parce que kersa la ñu delloo bee. Kersa la, waaw. Dañuy jël seen xaalis versé.
Mais daal kon li des pour ñu percer, côté management la.
Côté ménagement bi mooy ñenn ñi ménagère bi mooy Ñang Baalo ménagère am Matar Ndiaye. Ngir Yàlla war a soli mbër. Mbër dañ koy jàppale. Yaa ngi koy jàppale sax di ko jox combat. Mais mbër soo ko tegee poule A mu daan, da nga koy yóbbu B.
Yóbbu ko poule B. Waaw, yóbbu ko ci beneen niveau. Bu tolloo ci escalier bi. Taxaw na fii def li mu war na yéeg.
Mais mbër doo ko teg poule A mu daan.
Mais ma xool benn affaire.
Wàccewaat ko.
Kay dafa gestu. Dafa gestu, wax nañu.
Ñam moo ko Moo ko geesuloo.
Non, non, mais attends, mbër mee ko jël nag.
Mbër mi xamul.
Non, manager bi bu taxawee ne la yaag diw, am nga droit ne ko non, non, bëriwu ma foofu.
Mais
Moom moo gestu. Ñang Baalo moo jël combat bi.
Seydina.
Boobu saison bi affilé na trois combats, trois victoires.
Seydina.
Booy bële, booy Jobaas jóge ci deux combats, deux défaites.
Seydina.
Bëgg a relancer wu combat bi, combat booy Jobaas la woon.
Seydina. Naa la wax tey benn mbir ci mbër.
Waaw.
Mbër, li Modou Lo waxoon dinaa ko wax. Dañu mbër bu ndaw dañ koy nax ba keroog muy àgg.
D'accord.
Nangu naa loolu.
Dañ koy nax ba keroog muy.
Waaw, maanaam mën nañ ko fay 100 000. Mu bëre combat ñëw dugal 5 millions ci stade bi. Mais du toppatoo 5 millions yi. Moom bëre rek moo koy ñor. Ñang Baalo dafa tolloon ci dynamique xamewul kuy dem ak ku demul. Xale la. Xale bu ndaw la.
Waaw, mais gestu na.
Mais mélange Mais mélange
Gestu na, maye sens, waa ji jël sens am. Boo Jobaas ba mu ñëwee dafa jël sens am ba mat sëkk.
D'accord naa. Mais mélange bi moo gën a gëstu.
Waaw, mais moom mbër mi moo bëree, manager bi bëreewul. Booy Jobaas ak Ñang Baalo ñoo bëree ci biir enceinte bi. Booy Jobaas daan na Ñang Baalo. Fekk Ñang Baalo mi ngi jóge ci 3 combats, 3 victoires. Booy Jobaas jóge ci 2 combats, 2 défaites.
Waaw, d'accord naa. Soo gisee ma ne la mélanger bi bokk na ci rôle am. Mooy ñun ki ñu Yàlla booleel. Waxuma nag pour waxu xaaj benn mélanger ah. Man ak ñoom suñu dajee si mbedd xamante ne ñaar Matar Ndiaye xam na ma si mbapat yi bu ay at. Te boobu nekkul mélanger bu arène. Si boobu si Modou Niang la doon joobal. Kon li ma wax yàgg na. Mais ku mel ni Abdoulaye Ndiaye mi ñu nekkal. Mais dañuy wax benn combat mu taxaw ne baaxul. Su ma la fenu fan yi passé nii sama benn paa woo na ma pour tëgg daa at Sibel.
Sibel.
Sibel mel.
Ok.
Daa at Sibel ñoo waroon bëree grand combat. Mais bi ma waxtaanee mi naan non, non, parce que Sibel dafa xaw a tardé. D'accord, daa bi tolof tolof. Mais intérêt daa la ñuy xool.
Ok.
Parce que tamit am na foo xam ne su mbër mi nekkee cuune, mélanger bi moo ko ji ci làmb. Moo Waaw, moo ko war ne ko kii baaxul.
War a doon nante. Fii du sa yoon. Loolu dafa jaar.
Ndiaye ñun foofu la ñuy coaché. Léegi ñu jox ma combat, ma woo ko, mu ne ma baaxul, day bàyyi.
Mais aussi baaxul, baaxul, baaxul. Yow mi fi jógee dem à domicile, dem à l'extérieur, dem ba Thiès. Fekk laay goote biir Thiès, laay goote mi nga xam ne day jógee Thiès. Paas ñëw Dakar bëre daan ñibbi. Jóge Thiès paas ñëw Dakar bëre daan ñibbi. Yow nga jóge fi dem fekk ko ba Thiès. Loolu tamit du woon erreur.
Waaw, xam nga man tamit combat laay gote daa du ma si mën a mer. Combat boobu maanaam ci ñi ko taxawal bokk naa si.
Ok.
Parce que daa day xale. Daa xale bu ndaw la. Mbër day toll foo xam ne da nga koy testé. Laay gote ñaata yoon la dugg Dakar?
Dugg na fi de.
Daan daana.
Waaw.
Daanoo ko fi.
Ci benn saison kay.
Du kees la daanoo.
Dugg daan, dugguwaat daan.
Kan moo ko daan kees? Pam Ndoye.
Thiès. Waaw, Pam Ndoye moo ko fa fekk daan ko.
Fekk ko daan.
Waaw.
Mais daa laay gote ëpp ko doole.
D'accord.
Daa.
D'accord.
Laay gote ëpp ko doole.
D'accord.
Mais d'accord naa, làmb day am benn combat boo xam ne kil nga ciy doon.
Client.
Munul ñàkk.
Képp kil.
D'accord naa.
Ay booy, waxoo fi dara. Waxoo fi dara 21 nu mu demee noonu.
Non, noonu laa la ko mën a waxee. Soo déggee may la làmb day am benn combat boo xam ne client kil ngay doon.
Waaw.
Mooy mën naa ne laay gote dañ tëggal combat bi. Préparé ñu.
D'accord.
Favoriser ko. Ñun ñi ko yóbbu làmb ja, man mi bokk naa si.
D'accord.
Musuma gis mbër mu dugg ci stade di bëree grand combat. Ñu noonu la fii ngay tuuse.
Mbër may tuus, ñu bàyyi ko mu tuus aisément. Nga dugg ci stade bi, ñu téere ci porte stade bi lu mat une heure de temps. Xaw ma su ma ñu baal ma ci kàddu bi, xaw ma CNG la, xaw ma.
CRC.
Waaw.
CRG de Thiès.
Waaw, ñooñu.
Comité régional de gestion.
Xam nga ni Ñooñu ah, boog mbëru kees yi boog laay dimbali. Ku si bëgg a doon champion, na nga ñëw Dakar.
Del ñëw Dakar.
Waaw. Mbëru kees yi nag.
D'accord.
Li ma gis kees moom. Non, foofu moom du làmb. Caaroy dong la, marché caaroy la.
Bàyyi tooñ.
Waaw, non, foofu amul làmb, amul.
Bàyyi tooñ.
Amul làmb, amul làmb.
Mais Man question de relance laay wax. Parce que Niang Ballo relancement la ñuy wax, daa relancement la ñuy wax, ba ci Ibou Socé aussi relance la ñuy wax. Dafa war a relancer wu. Parce que digganteem ak combat bi mujjee bëri, on a vu comment ça s'est passé.
Waaw, Ibou Socé toog na 3 at yoo xam ne ñëwul.
Bëriwul.
Daf feebaroon.
Aha, nekkoon ci ay tolof tolof.
Daf feebaroon, mais da doon faju. Ba nii am na combat.
Mais mi ngi war a bëree kan?
Am na combat boo xam ne adversaire am rek la ñuy xaar, mais am na combat.
Mais moom am na combat.
Confirmé nañ ko.
Confirmé na pour mu bëre.
Waaw, ci combat Sibel bi moom lay bëri.
Ok, te ren ji nee nañu saison bi mi ngi war a ubbi le 1er mars.
Waaw, Ibou Socé moom fi mu ne nii su bàyyiwoon làmb ji ubbeeku moom. Moom am na combat boo xam ne moom kooku moom taxaw na, te ki ko taxawal maa ngi moom waxtaan nañu, xam nañ ne xam naa ne taxaw.
Baax na daal.
Waaw, Père Modou Bey.
Père Modou Bey.
Ziar, waaw, bu Bu Guédiawaye.
Père Modou Bey mel ne. Bu Parcelle.
Waaw.
Bu Parcelle.
Moo ma may combat boobu.
Ok, moo la jox combat boobu.
Ñaar laa ko bëgg a ñaan rek.
Ñaari combat.
Dama ko bëgg a indiwaale Zonia.
Zonia.
Ak Ibou Socé ci benn journée.
Ci benn journée.
Waaw.
Zonia ak Ibou Socé.
Laa bëgg
bëri ci benn jour. Ah, ba tey loolu tamit ci waxtaan la rek. 21.
Waaw, Seydina.
Benn instant. Ñoo ngi nekkoon ci encadré mbër yi.
Waaw.